Ngeen déglu wan tey jii nu laa biire gaayu baax yinaa ay walaf baaxul te rëy day sewal gu baax. Ngeen déglu wan tey jii nu laa biire gaayu baax yinaa ay walaf baaxul te rëy day sewal gu baax.
Asalaamaaleykum mbokk yi, noo ngi leen di nuyoo ga nemmeeku tey jiital ci nuyoo bi kilifa dëkk bi di kilifa yoonu murit Cheikh Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko, yàggal ko fi ba naal yi mu naal yépp mu eggale ko. Di leen dalalaat ci seen jotaayu xam-xam bi di xamee ci wolof fii ci Alxadimiya TV. Mu mel ne day jotaayu xam-xam boo xam ne nii li ko tax a jóg, ni ki niñ ko waxee xamee ci wolof, mooy fexe yàq lépp luy xam-xam boo xam ne nii doomu aadama da koy soxla te ñu baaxoo woon koo xamee ci yeneen làkk yi, lu mel ne français, lu mel ne arabe wala lu mel ne anglais. Waaye jataay bi nag jóg ngir jël xam-xam yooyu yëpp di ko jaarale ci wolof ngir mu gën a jege fere yi, waaye tamit ngir maam yu tond ya ca nekk nit ki man koo xam. Moo tax ci suñu jotaay yi weesu maam waxtaanee nañ ci philosophie wate muy xelele ci wolof, waxtaanee ci màndaxe di mathématique ak yeneen ak yeneen. Tey nag nu fas yéenee waxtaanee mbay, waaye jaarale ko ci làkk wolof, muy agriculture wala agronomie. Tey nag nu fas yéene ci ànd ak sunu gan di boroom xam-xam, di sëriñu daara samp fii ci Touba daara ak tamit ci yeneen i gox ci Sénégal, waaye tamit nekk ci toolub Seexul Xaddim bi di ci bay waaram bu baax a baax. Waaye moom yemul rek ci sëriñub daara, waaye it day baykat bu mag, waaye tamit di jàngale bay. Moom lañ fas yéene dalal, muy wuyoo ci turu Sëriñ Cheikh Bara Fall. Kon xam naa ngir bañ a guddal rek dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, bu ko defee nu mën a dugg dëgg-dëgg ci waxtaane mbay, lépp tàmbalee ci wolof waaye tamit lépp yem ci wolof. Kon bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku fi yéen, di ñaan sunu kàddu gi fekk ñëpp ci jàmm, di ñaan it sunu borom mi nga xam ne mooy dimbali ku ko sopp, yàlla na ndimbalam ak kàttanam gën a dottiku ci ki nga xam ne moo fi toogal jotaayu sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na yéeneem gën a àgg te nu ànd ko ak moom. Di la nuyu baax sëñ Mamoun, waaye di nuyu it mbokk mu tedd mi nga xam ne ni moo jiite seen bi ñuy woowee Alxadimiya, di ñaan Yàlla defal ko ci ndam, di ñaan sunu boroom it li nu am yéene waxtaane te lépp it ñu teg ko ci xam-xam buy jariñ, yàlla nañ Yàlla suturaal ba lépp génne te ànd ak njariñ, waaye fu mu àgg it mu def fa njariñ. Jërëjëf sëñ Maam.
Waa kay, kon xam naa dañuy dugg rek dëgg-dëgg ci waxtaan wi. Mu mel ne kon tey baykat yeeg ak ñi nga xam ne dañ leen wooyee ay agronome, jataay bi seenu jataay la yoo xam ne dina doon jataay bu gànjaru boo xam ne nii wolof mbaa ba magi démb maam bi jataay dina wane ñoom xamoon nañ bay, waaye tamit lépp luy xeeti maam xarala ak maam xel ak maam gisiinu bay amoon nañ ko, doon nañ ko dund, te loolu ba tey moo wéy rek, waaye ñu koy waxee ci maam yeneen i anam di ko tuddee modernité. Waaye ci biir jataay bi dees na gis ne La xewoon démb rek moom lees di doxal tey. Kon laaj bi njëkk xam naa day jëm rek ci lan mooy bay ak tamit lan mooy maam soloom ci dundu nit ki, ak tamit lan mooy soloom ci maam naataangeeg réew ak tamit suqaliku réew.
Jërëjëf sëñ Mamoun, laaj bi am solo lool. Dëgg-dëgg lan mooy mbay, san solo la am, ni mu àndeek doomu aadama ciw dundam ak dundinam ak dëgg-dëgg mbay ci kaw suuf. Xam-xam la boo xam ne bu fekkoon ne sañes na ko wax, dañuy wax ne mooy xam-xam bi gën a rëy ci àdduna, xam-xam bi gën a gànjaru ci àdduna, waaye xam-xam bi gën a law ci àdduna. Doomu aadama ci dundam ciw ñam ci yaar rek lañ ko tënk, mooy lu ñu bay ak lu ñu rey. Ay pexe aggul ci mën a dunde lu weesu yaar yooyu. Te it mbooleem yi ñuy rey, loo ci topp ab dundam, dundu ga ñi ngi ko tënk ci lu ñu bay, ba mu des luy bàyyikoo ci biir géej. Te yey bàyyikoo ci biir géej it yennat yi munta dund ci jéeri ji, nga xam ne cim ndox rek la mën a dund, saa bu génnee ndox dugg ci ndee, yooyu dong ñoo mucc ci lu ñu bay. Laneen lu dul liy dund ci biir géej, nga xam ne ab dundam cig dundam ma nga aju rekk ca ndox ma, saa bu génnee ndox ma dugg ci ndee, loolu da nga mucc ci lu ñuy bay. Kon lépp luy dund lu nekk rek ci lu ñuy bay lay dund. Kon adama ciw ñam lu ñu bay mbaa lu ñu rey, saa boo dàqee ci yi ñu rey, la koy dundal day dellu ci lu ñu bay. Kon nit ab dundam gi Yàlla aj ci dundam mi ngi ko rof ci mbay. Kon nii la mbay demeek doomu aadama ci càll la. Fa naa leer na.
Waaw, ku ne mbay nag di nga wax xam-xam, ndax lépp lu ne la koy lal ngir mu mën a sontu day doon xam-xam. Mu mel ne wolof nag amoon na xam-xam ci mbay. Kon ku bëgg a bay war ngaa xam suuf, war ngaa xam ndox. Kon bëggoon nañoo xam wolof moom nan la xamee suuf ak tamit nan la xamee ndox, ak it nan la daa def ba xam ne nawet bi waa ci diir sàngam lay tàmbali jeex it ci diir sàngam. Kon loolu bëggoon nañ nga ñëwanu ci.
Jërëjëf sëñ Mamoun. Bu nu xoolee càllal ak xam-xam gi dox ci diggante xam-xamu mbay ak làkk wolof, dañuy wax ne ni mu ko mën a sottee ci ndabal wolof dana néew lool waneen làkk jàngale ko ba mu dugg ci boppub saa wolof ba xam ca lam ca war a xam. Loola nag dana yomba leeral, mooy koo gis ci àdduna ndabam doy na ko, ab ndajoram rek reg na ko. Aw làkk dafa bàyyi ko ci sàkkuk sunu borom. Mbay di xam-xam boo xam ne sunu borom moo ko wàcc ci kaw suuf wërsëgale ko ab jaam. Kon diggante yaar yi faw làkk wi dana war a mën a attan xam-xam bi ba man koo jàngale ci njànginu leer. Mbay nag bu ñu koy wax dañuy indi baatub suuf ak i xeetam, andi jiwu ak i xeetam, andi ndox ak i xeetam. Lu ci nekk nag pàcc ba mu doon la cay nocci ko ci xam-xam ki ñuy wooye ab baykat war na ko xam. Ndax baykat bi nga xam ne dafa bëgg a bay ca xamul suuf, xamul xeeti suuf, dafay mel ne ku bëgg a dénkaan ne ca xamoo ki nga war a dénk. Kon dénkaan la du ñoŋ. Baykat bi nga xam ne xam na xeeti suuf ca xamul aw jiwu ak xeeti jiwu yi, day mel ne ku am koo dénk ca amoo loo dénkaane.
Kon du mën a ñoŋ. Baykat bi nga xam ne xam na xeeti suuf, xamu jiwu ak xeeti jiwu yi, waaye xeeti ndox yi ak bu ci nekk dig ba mu war a ñëw ak diirub li muy def ci suuf, su fekkee ne xàmmewoo xeeti ndox yooyu, mi ngi mel ne ku bëgg a dénkaane, gis koo dénk, am loo dénk, waaye kaaraange gay tax ndénkaan mën a ñoŋ amago ko. Kon da nga ciy gis ne kon benn mënu ca dem bay morom. Baykat dana xam suuf ak xeeti suuf yi, xam aw jiwu ak xeeti jiwu yi, xamum ndoxit ak xeeti ndox yi, wu ci nekkit mu xam dig ba muy ñëw. Ndax at mi dafa séddalikoo ci 12 weer. 12 weer yooyu boo ko boolee mu jox la turu at, mu séddalikoo ci bu ci nekk 6 weer. Mu tudd ab noor akub nawet. Ci biir diir boobu it mu séddalikoo ca ci lu tolloog bu ci ne 3 weer, mu nekk yenti pàcc. Yetti yent 12, yaari juróom benn 12, 12 am at. Léegi nag ñu xaj ko ci digg bi, jël li ñuy wax 16 weer yi nga xam ne dafay nekk ci jamono wow, ñu tudde ko ab noor. Moom dafa séddalikoo ci yaar, muy ab noor akub cooroon. Ab noor mooy bu ñu jugee ci nawet ba mu jeex takk, ba mboolem lu tooyoon ca àll ba ca ab nawet tooyal ko, ngelawul wow dikk na wowal ko, mu dugg ci koŋŋ. Bu boobaa dig boobu ci la noor di am. Loola nag dana gunge diirub 3 weer. Bu 3 weer yooyu jeexee nag, ñu dugg ci li ñuy wax ab cooroon, mooy liy yëgle ne képp ku bëgg a bay ca doonu baykat, ca sa man-man di métier mbay mbaa liggéeyu mbay, na nga waaj ca dem ca tool ya, ndax cooroon ñëw na. Bokk na ci tomb yi firndeel na yaa ngi cib cooroon, yi wowoon lépp ca doonoon am ñax ne ci àll bi, la ca ëpp dana néew ba toll ci waaj a jeex. Garab googu ñuy wax kàdd it dana toll ci indi ay xobam ngir firndeel di wone ne génn ngeen ci digub noor, dugg ngeen ci cooroon. Dana bokk ci aw tàngaay wu muy tàng woo xam ne li ci ëpp ñaare dana wuute tàngaayub noor, ndax da ngay ñaq fi nga toog di yëg tàngoor. Tàngoor ak tàngaay nag du benn. Da ngay yëg aw tàngoor fi sa jëmm ngir yëg ne tàngaay wi ñëw mi ngi lay bàyyee kub tàngoor. Su boobaa nag nga xam ne kon cooroon nee na jalañ. Ci biirub cooroon it dafa séddalikoo ci 10 fan weer ak 15 fan. Kem ab noor ni mu ko séddoo, ndax dafa am noor ci njalbeen ak diggub noor. Njalbeenub noor mi ngi am weer ak 15 fan. Bu diggub noor dooree day jeex, njalbeenub cooroon ñëw, gambuk cooroon ñëw. Cooroon bu gambee mooy tekki ne romb nga weer ak 15 fan, yaa ngi dese weer ak 15 fan. Soo ci xasee jeexal nag da ngay dugg ci li ñuy wax ab nawet. Su boobaa nag soo gisagul am ceeboo it dugg nga ci nawet. Saa bu 15 fan ci gambuk cooroon xasee jàll rek, su boobaa diggub nawet day daal di dikk. Soo gisagul ndox it bay boo di ko xaar. Kon lii mooy digg yi séddali ko. Bu ñu duggee ci njëlbeenu nawet, am ceebo bokk na ci liñ koy xamee mooy ndox mi ni muy dikke ak digg ba muy dikkee dafa am nattukaay, waaye matale gi ci yaatal it dafa am nattukaay, maanaam xóot-xóot bi muy sottiku it ci janam ci biir suuf dafa am nattukaay, ngir ñu xam ne am ceebo munta ñàkk dugg ci suuf ci diirub janub nangam ci ab lim ci nattukaay. Nga xam ne bu ñu ko doon natt ci jamono léegi dañuy wax ne faaw mu am profondeur ci ay millimètres yoo xam ne dana ko dem ci kaw suuf, ñoo xam ne kon lii kat dugg na ci digub am ceebo. Bokk na ci it am ceebo munta yem ci benn gox, bu dajul réew mépp it faaw mu am ak yaatu ci ñu ne dig sàngam, dig sàngam, dig sàngam day ndox àgg na fa. Ñu xam ne kon lii màndargam ceebu la. Li muy dugg ci suuf it Faw mu am lu gàtt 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 loo xam ne boo jëloon sa baaraamu diggu bi def ko ci biir suuf, boo ko nattee lu gàtt gàtt dana la jox 12 ba 13 centimètres. Faw mu mën koo ronu ci biir suuf ngir bu ko fa gàncax fekkee gi nga xam ne mooy gën a yéex a bëtt ngir génn, dana ko mën a génne. Ndax gàncax dafa am yoo xam ne lu ndox laal lu mu néew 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 moom dana ko génne. Cax-caxam ci mbakkanam ci seqeem gi muy jañe ngir génn, lu mu laal ci ndox rek mën naa jàll. Loola dugub ci la bokk, ñebbe ci la bokk, gajaanga ci la bokk, mboq ci la bokk, feela ci la bokk, bësi ci la bokk ak tiñ. Yi nga xam ne seeni xóot-xóot moom lu gàtt gàtt faw mu àgg ci 12 centimètres muy doog a mën a jañu ngir bëtt génn, gerte ci la bokk. Kon faw ñu xool loolu ngir mën a xam ne lii bokk na ci màndargam ñu xam ne ndox mi bu egsee nag baykat na jóg ngir dem tool ci xam ne njëlbeenum ndox mi ñuy tuddee ceebu egsi na. Bu ko defee bu ñu jàllee ci li nga xam ne mooy xeeti suuf yi, wu ci nekkit dafa am tolluwaayam ngir mën a taawu am ndox, ndax dafa am joor gi.
Bala ñoo jàll ci xeeti suuf yi, ndax ci ceebo yooyu ngay tudd ma am na ay xeeti ma am ceebo wala ceebo moom menn ceebo rek moo am?
Waaw, ceebo dafay tekki njëlbeenug nawet ci taw bu mujj, ci taw bu njëkk, waaye du mel ni ceebo. Maanaam dana dem ci diirub 15 fan. Loola saa boo ca gisee ndox dana tudd am ceebo ba jàll 15 fan yi ba dugg ci weer wi ca du ko jeexal. Bu ko xasee weesu nag, taw ya ngay jotaat du tudd am ceebo, ndax taw la yoo xamante ni boo ca defee gàncax li ngay dese cib nawet, rawatina suñu gox bi nga xam ne nawet du weesu 3 weer, su boobaa ndox moomee du mën a gunge gàncax gi ba yóbbu ko ci ñor ca du am gàllankoor. Du am gàllankoor. Kon faw ganuk ndox dafa am dig bu mu war a ñëwee ngir mën a gunge gàncax gi, am dig boo xam ne ca la mën a yemit nag, ndax yeneen yay dikkaat du ko mën a yóbbu ci génn ci juddu, waaye du ko yóbbu ci gunge. Dafa am ndox ma xam ne day génne gàncax ci kaw suuf ci juddoom, mu génne mbakkanam, génne seqeem, génne màggam, jañ génn dem. Am ndox yoo xam ne moom du dikk, waaye day dikk ngir gunge ko. Am ndox yoo xam ne day dikk rek ngir feddali ñor gi. Yi nga xam ne da koy gunge ak yi koy juddal ak yiy feddali ak ñoram, lu ci nekk dafa am ndoxum boppam ak diggu boppam. Kon yi koy juddal moom bu weesoo, yi koy màggal bu dikkee, maanaam koo xam ne xam nga nawet da ngay xam ne rek nawetu xar baax moo fa desati, waaye ya doon tax juddu moom dem na, te balaa ngaa màggal da ngaa juddal. Foofa nag baykat dina wàkkiru dem yóbbu fa jiwam def ko suuf, waaye nag bu boobaa nawetu xar baax lay doon. Xar baax nag dajul fépp moom.
Waaw. Waaw, kon mën ngaa wéyal ci maam suuf yi.
Bu ko defee bu ñu indee xeeti suuf yi, dafa am lu ñuy wooye ak joor. Sant gi joor moom it dafa am xeeti joor yu wuute. Dafa am suuf soo xam ne dafa baaxoo doon ak joor, maanaam ci juddug suuf gi ci ni ko suñu borom bindee melow joor rek la baaxoo. Mu am suuf soo xam ne dafa am lu ko yóbbu ci joor, yàgga bay, yàgga wëlbati suuf si, yàgg koo rijji, moo dem ba dagg suuf si ba mu yóbbu ko ci melow joor. Mu am joor goo xam ne jooram gi it ak joor la baaxoo, waaye yàgg bay gi ak yàgg wëlbati gi ak yàgg dippar ñi yóbbu na ko ci joor gu dee. Lee day doon joor gu dog, lii doon joor gu dee. Fi nga xam ne naka jekk joor la baaxoo, moom la ca ëpp dafa am ay gàncax, ay gajj yi màndargaal ne soo ko fa fekkoon ci kenn mësu koo bay, soo ko gajjee 2 at da nga xam ne fii ak joor la. Bokk na ci lu mel ne gajju geer ak i bokkam. Ñaare danay faral di nekk ci suufu joor soo xam ne soo ko fekkoon gajj ko fa it muy suuf su bees, ndax diggante bees ak yees du benn. Suuf su bees mooy gajj boo xam ne ñi ngi koy doog a gor, kenn mësu ko bay. Nga xamante ne ni yow mi ko gajj amaana yaa ko njëkk a bay, waaye du tee it nag da nga fa fekk lu mel ne ak dëgër ci suufus dar. Suufus dar mooy der bi tegu ci kaw di la won ne kenn mësu koo bay. Su boobaa loolu da nuru dëgër, waaye bis boo ca demee 2 at rek da nga xam ne la ko roñ ci biir suuf dug dëgër, waaye ak joor la.
Kon diggante bu gàtt dara gi day wëlbatiku la yoon ca suuf dig nooy jàllar bi ku ne ca kaw, su ko defee mu jox la melaw joor, nga xam ne naka jekk fii suuf su baaxoo joor la. Loolu nag boo ko bayee lu yàgg, mën nga koo bay 10 at ak nangam ba 15 at, su fekkee ne amoo looy gunge suuf sax, ndax suuf dafa am tookay boppam ju mu baaxoo. Tooke nag ñu ci bari xamuñu ko, waaye dañuy wax ne mooy engrais, mooy fumier, nga xamante ni suuf si da koo baaxoo.
Mooy tos daal.
Waaw, tos. Léegi nag loolu mu baaxoo da cee bokk mooy ñax ma cay sax, ndax suuf su nekk dafa am ñax mu mu gën a attan ci taamu, nga xam ne ñax moo baaxoo sax foofa, ak gajj ya fay sax, maanaam xob yay ruus ca suuf sa ak ñax may dee ca suuf sa dafa bokk ci li koy dimbali ak xeeti garab ya fay sax. Loolu ñiy bay dëgg xam nañ ko. Soo doon bay ba àgg ci foo xam ne ak kàdd dafaa ne, nga xam ne fi mu sampu lu gàtt gàtt dana mën a téye li ko wër ci wurngalu 8 mètre ba 10 mètre yoo xam ne dana aar suuf soosu ci kóolute, ci jox ko tos. Ci diggante xobat mi ak xas mi ak àdd gi ak xobi kàdd yi ak dég yi, lu cay wàcc di ruuf ci suuf, maanaam mooy tooke ji gën a mën a amal suuf doole ngir mën a dundal suuf si ba nga xam ne mën nga ko bay ay at ca du àgg ci dog.
Waaw, loolu moom xam-xam dëggal na ko sax.
Nga xam ne bu ñu demoon tey garab yi ëpp ay kàdd, nga xamante ne nii bu doon 1 hectare di 100 mètres carrés, nga xamante ne nii tooba mu nekk soo ko tobbee te xaraafal yi nga def ko ab ñay. Ab ñay, ginnaaw dañuy waxtaan ci làkk wi, ab ñay mooy mètre. Diggante tooba ak morom ma bu nekk, bu dee ab ñay la, maanaam da lay jox 100 tooba. Ci boo ko talalee dem, boo indee yaatuwaay bi it mu jox la 100 tooba. Léegi 100 soo ko fulee ci 100, lu mu lay jox?
Xanaa 1000.
Da lay jox 1000.
1000, waaw.
Kon da ngay dana ko ëpp, ndax 100 soo ko fulee ci 10 mu jox la 1000, kon da lay jox 10,000. Su ma jumul, maanaam 1000 nga multiplier ko 100, nga multiplier ko par 100. Yaakaar naa dana ëpp 1000 de xanaa.
Waaw, ëpp na 1000, waaw.
Kon dana ko ëpp.
Waaw,
Dana la jox 10,000, yaakaar naa, su ma jumul. Léegi ci 10,000 yooyu, kon da ngay xam ne am nga 10,000 tooba. Léegi 10,000 tooba yi, su fekkee ne tool bi am na lu tolloog 10 kàdd, lu gàtt gàtt am nga ci 1 hectare et demi boo xamante ne nii maanaam suuf si defaru na ci biir kàdd yooyu. Tànn ya cay sax ci dugub, sooy góob ba àgg ci taatu kàdd, maanaam tànn ya nga fay gis ci dugub du bokk ak wenn gub ci tool bi. Bu dee gerte it, na muy mën a lawe ci bu yëkkati ko, moo xam gerte copp la, moo xam fure la, moo xam isayma la, moo xam fure Casamance la, maanaam na muy mën a yaatoo ci law ak na muy mën a meññee, soo ko buddee taatu kàdd ga lenn du ko ko jox. Kon foofu da ngay gis ne kon nekk suuf ci boppam dafa am garab yoo xam ne dañoo méngoog suuf si, am lu ci suñu borom di def ca suuf sa ngir mu di ko liggéey ci biir suuf sax, ngir téye suuf si ci ak taaw. Léegi càllale gi am ci diggante defar suuf it ci xeeti suuf yi ba tey ñu ngi ci ak joor. Da nga ci gis ne suuf si gën a yittewoo lu ko dundal mooy joor, ndax li ko waral mooy dafa nooy. Bokk na ci li koy gën a dimbali mooy dafa am càllale gu dox ci diggante lu ñu bay ak lu ñu rey. Mbooleem xeete yi ñuy rey yépp, yiy bàyyikoo ci seenub dund, ñu koy génne mu doon ak tos, ñu koy nefere, maanaam wala moo xam ginaar la, moo xam xar la, moo xam bëy la, moo xam nag la, lépp lu ñuy génne muy dese ci seen biir, bu ñu koy sotti ci suuf, suuf da koy soxla. Ni nga xam ne meññet mu bàyyi ko ci suuf, moo xam ñax la, moo xam gajj la ak gàncax la, ni muy dundale jur, mu di ko lekk, mu di ko jëfandikoo, day alalam. Su suuf soxlaa it, bu ko ko delloo, moom it da koy jëlaat ngir dunde ko. Allahu akbar. Waaw, kon wax ji leer na. Maanaam fi mu toll nii dañuy wax ne amuk tos yomb na, waaye sënk borom mi nag. Maanaam gétt guy def 100 nag, soo ko dugaloon ci 1 hectare, maanaam wenn nag wu nekk dalay jox ab ñay. Bu ñu nekkee bu géttug 100 nag nekkee ci surface 1 hectare, maanaam bu ñu fa defee 10 fan, dootoo gisati benn espace bu am weex-weex, lépp day maas ñuul. Ndax aw nag fu mu tëdd ci benn 1 mètre, bu fa defee 10 jours, maanaam li dugg ci biir suuf si ca fa mu tëdd ci ak tos moo ëpp doole la ngay gis mu ñuul ca kaw. Te li ñuul ci kaw la ca ëpp njariñ dugg na ci biir suuf. Kon 100 nag yi, maanaam andil nañ la ak ñuuluk tos ci njariñu tooke, defal la ko ca suuf sax ci surface su 1 hectare. Waaw, nga xam ne kon bu boobaa lañ fay bàyyi, ñi xam tos dëgg-dëgg, xam tosug nag, xam li muy def ci suuf, maanaam boo ca bayee dugub, Yàlla boo ko jël dugub, da nga ko jël rayanoor ko. Rayanoor Ñu bari xamuñu ko. Mooy loo xam ne da ngay wut bant def koy yaari koñ ak bub diggu. Diggante bi nga talal ko ci ab ñay muy mètre. Nga daaj ko comme ni ñuy daaje ab càkkar. Wutal ko ab jàppukaay, def ko ay rëdd. Soo ko rëddee ba noppi galen ko, dañu ne bu doon ci jamono dañuy wax ne da nga koy def ay tracé ba noppi croiser ko. Su ko defee nag fi croisement bi dajee foofu ci koñ boobu, foofu ngay tobbi loxo nga koy jiyee. Soo koy jiyee it da ngay jël lu tolloog ñetti pepp rek sànni ko ci taw mi, maasale ko. Da nga koy faru it nag. Faru mooy bu ñu demee ba cooroon door àgg ci waaj a gambu, ca àggul ci jeexu gambu, nga xam ne tàngaay wi ci diggante boobu jant bi li muy jox suuf si du bokk ak tàngaayu noor, ndax jant bi tàngaay woowu nga xam ne suñu Borom da koy liggéeyloo mu di ko jox suuf si. Bu ñu xaajee at mi 12 weer, maanaam 6 weeru noor yi muy xaajoo ci njalbeenu noor ak mujjug noor ak njalbeenu cooroon ak cooroonu gambu ak nawet bu tooy ak lolli bu tooy ak lolliku, lu ci nekk dafa am température muy am ci jant bi nga xam ne da koy jox suuf si ngir muy mën a ànd ak gàncax gi mën koo yóbbu ci li nga xam ne dëgg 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 mooy lim soxla, waaw.
Waaw, am na solo lool. Ma te it ne xam-xam waa dëggal na ne lu mel ne kàdd, waaw, ci tool li muy def ci gàncax gi, waaw, dina wuuteeg, waaw, maam gàncax ya ko sori. Ndax dafa am ay ferñeent yu ca ne, lu mel ne maam azote, waa te wolof di ko wax gel, nga xam ne moom lay jox gàncax gi ak ñu di ko dundee. Loolu am na solo lool. Mu mel ne it
Xeeti suuf yi jeexala guñ ko.
Waaw, mu mel ni léeg-léeg waa di nga gis ne maam gàncax yi ni ki nit ñi, ñoom it dañuy am ay jàngoro. Waaw, waaye sunu mag ñi it xëy na am na neen nuñ ci doon doxee ngir maam saafara, waaw, maam yooyu jàngoro. Ni ki ni nga ko indee léegi ci tos, mu mel ne tey jii, waaw, lu ci ëpp tos yi ñuy jëfandikoo waa day doon tos yuñ defar. Nga xam ne sax dana am ay ngaañ ci, waa, maam wér-gu-yaramu nit keeg yooyu. Waaye mag ña ñoom moom amoon nañ xelum, waa, defar ay tos. Waaw, yoo xam ne nii moo xam dafa jógee ci neefere nag ak yu ni mel. Waaw, ndax it ñoom it amoon nañ taxawaay ci boo xam ne nii gàncax dafa wopp. Waaw, ñu mën a xam nees di def ba, waaw, man ko faj.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, xam nga gàncax, bala ñuy xalaat ak woppam bay indi paj mi, dañuy xool li nga xam ne mooy waral wopp gi. Ndax lu ci nekk rek, la ca gën mooy bala ngaa xam li koy faj, nga xam li indi wopp ji. Ndax mooy tax paj mi nga xam ne boo koy faj da nga xam ni nga koy fajee. Bu ñu jëmee ci wàllu dugub, dugub bu fekkee ne da nga koo faru, mooy gën boo ko texee. Ndax li ko waral mooy tàngaay wi nga xamante ne ni day tegu ci jant bi, day bàyyi ko jant bi ñëw ci suuf si, maanaam tàngaayu suuf soosu dafa am lu muy dimbalee pepp mi ci suuf. Te it diiru 15 fan yam fay def ci gambuk cooroon bay àgg ci njalbeenu nawet, ba nga xam ne moom bu tawee moom ak seqeem ci mbakkanam ay puso lay génne. Wi nga xam ne moo ci ëpp kaaraange ci mën a mucc ci ak wopp moom dugub mooy wi nga xamante ni sëqul, sëqul. Sëq gi mooy maanaam biñ koy ji tibbuñu pepp mu bari sànni ko ci tool mi. Ndax wenn pepp wu nekk day seqi def puso. Te dugub tandam gi buy jañ di génn, li ci ëpp ñaare munta am kàttanu mën a yóbbu lu passé ñetti puso mbaa ñeent. Saa bu ko ëppee day sëq. Te sëqam googu da ko yóbbu ci ñaxe. Ñaxe gi day tax mu bari yu bari ay ndundat yu ca mën a làqu. Ndundat yooyu da koy yóbbu ci wopp, rawatina nag wi ci gën a bon cam gën koo ragal mooy woppi nduxum. Nduxum ak ñax la goo xam ne ñaare dugub bu àggee foofu day am ak tàng gu muy am. Te it ñax googu li ci ëpp ñaar danay faral di dugg ci bu fekkee ne dafa sëq ba mu ëpp, da koy yóbbu it ci ak ñaxe. Nga xam ne moom dugub ji day mel ne lu melokaanu jëmb. Dañ daa wax ne dugub bu fekkee ne dafa sëq ca wàññiwuñ ko ba mu yam, bu màggee ca jëmb ba lay tekka jabar. Dugub nag bu tekkee jabar ca jëmb ba, bu foccee ci ngay xamay doom. Kon njëlbeenu wopp dugub foofu lay doore. Ba ca des mooy bu fekkee dafa sëq it ca njima, ni nga koy dabaatale mooy da nga koy wolli. Wolli mooy nga wàññi taat wi ba ca tànd ga des yett mbaa yenti puso. Ndax bu fàtte ne tànd gu ci puso bu ñu nekk bu màggee day toj. Bu tojee day def ay tànd. Tànd gu ci nekk mën naa seqi ba génn lu war a mat ñett ba ñeenti gub.
Gub bu nekk mën naa génn 100 pepp. Léegi nag loolu muy waajee ngir ànd ak moom ak mbakkanam gi ak màggam gi ak dundam gi ngir yóbbu ko ci taxawaay, su fekkee ne foofu mu njaal benn ci taat wa dafa am ay puso yu bari yu ko wër, maanaam du am kàttan gu mu leen mën a dundal. Su boobaa nag xeeti ñax ya nga xam ne day indi ak wopp mën nañoo ànd ak moom ci sax ca du ko bàyyi nag ba muy focc ëllëg. Waaw, focc googe it bu demee ba nga xamante def na ay tand yoo xam ne waru woon a génn ñett ñeent, bu foccee lu war a mat juróom benn tand, juróom-ñaari tand, su fekkee ne amul suuf su am doole dëgg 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 ju ko mën a taawu. Ndax bu ñu fàttee ni li koy gunge mooy suuf si ak ndox mi. Bu fekkee ne suuf si amul kàttan du mën koo taawu, su boobaa buy focc gub yu woyof lay focc, yu gàtt lool, yoo xam ne ñaare lerax da koy yomb moom gub yooyu. Maanaam buy génne cuqam yi it day la ca ëpp ñaare day doon pepp yoo xamante ne nii booy laal day oyof. Maanaam pepp mu tuut mu woyof lay doon, loo xam ne la ca waroon a mat kilo soo ko peesee du mat liibar. Loola it jàngoro la ju koy yóbbu. Léegi nag bu ñu paree nag ñu doog a xool ci paj mi. Kon yooyu mooy li nga xam ne da koy yóbbu ci wopp. Wax naa leen ne paj mi mi ci gën mooy nga paje ko jëf, ndax da faj dafa am ñaar: faju wut loo waaje ngir def ko ci li wopp, ak faju jëf jëf ci wopp ji ba mu tàggoo moom. Loolu am na sax ci doomu aadama. Doomu aadama bu ñu xoolee li koy indil ay wopp, mën nañ ne mën naa bàyyikoo ci fi mu ne, li muy noyyi, li muy naan ak li muy dunde. Barab bi nga ne ci jaww ji ak yàqu gu ci am sànni ko, ndax jaww yi kese moom du indi wopp. Saa bu amee rek doomu aadama moo fa taal wala mu def fa loo xam ne jaxasoo na ak ngelaw li, nit noyyi ko. Ndax jaww ji suñu borom liggéey moom ak loolu amu ci. Lu ca nekk ci lor rek ña fa dëkk ñoo ko fa def. Su ko defee barab boobu nag mën naa àgg ci la ngay xëcc di ko noyyi mu jox la ak ngaañ. Dama ko bëgg a rek ci mbay. Mën naa àgg it ci loo xam ne yow dafa doon sag fàggu def ci la ngay naan ci ñàkk a matuk sell mbaa la ngay lekk. Su boobaa nag paj ma ca gën a gaaw, bu dee ndox nga fexe ba soppi ndox moomee def ko ci lu baax. Bu dee ñam nga fexe ba la cay bon nga ba ko ci lekk ñam bu baax. Bu dee dëkkuwaay la koy yàq nga dindi ko. Loolu mooy paj mi jëkk ci am paj. Boo demee ba loola raw la nag, bu dee ndox nga jéem a fàggu am ndox ne moom mu mën a fekk ndox mu bon ma ca biir mu raxas ko. Kon loolu laa bëgg a niral rek indi ko ci dugub. Kon njëlbéenug liggéey gi gën ci dugub mooy boo koy ji, bu dee suuf su joor nang ko faru. Faru mooy suuf su wow soo xam ne dem nga ba àgg ci cooroon mu dugg ci gambu, nga war a jib nawet, nga def ko fa lu néew néew pepp ma def fa 15 fan ndox doo ko fa fekk. Bu dee suuf su dëgër la ca gën mooy nga tex ko, ndax suuf su dëgër ñaare boo koy faru bu larmet bi dee xotti suuf si profondeur ba muy am du mën a jan, te la ci ëpp ñaare ëllëer ya koy suul du mën a jeq suuf si, ndaraan nga koy dër du ko mën a maasale, nopp ya ngay jàpp ngir téye machine bi ba mën a naj suuf sa, la ci ëpp ñaare buy dox day tëlu, day tëlu. Boo dee nit ku xaw a sàggan say loxo du ko mën a naj. Su boobaa nag toq yi ci àll bi ngir ñu for pepp ma day gaaw. Moo tax bari na ñoo xam dañuy wax ne man de sama nji mi jaaxal na ma, te fekk na booba suuf su dëgër si fa pepp ma war a dugg ci xóotaay, ci suulu, ci kaaraange da koo amul. Bu nee fàng nag toq yi moom duñ ko fa xaar ba ndox di ko fekk. Kon la gën mooy da ngay bàyyi ba mu tooy. Bu suuf sa tooyee larme bi dana ko mën a xotti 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 bu rafet. Su ko defee yër-yër gi nga xam ne mooy yuriku fa pepp ma di jaar mu mën a wàcc ci taw ma. Su ko defee ëllëg ya mën koo suul, ndaraan gi mën koo dër. Su ko defee mu mën a làqu, bu fa amee 3 fan daal di génn. Kon noonu mooy njëlbeenu jigi. Li koy gunge ci mu mucc ci wopp mooy nga fexe ba pepp ma bañ a bari. Bu la rëccee ba bari nga fexe ba suqi ko, suqi ko ba mu des yetti pepp. Ba ca des it mooy di ko aar it ba ñax bu mu wër taatam, ndax ñax it dafa am tooke. Tooke gi gën a bëñ ci gàncax mooy ñax. Ñax dafa am nu ko suñu borom bindee noo xam ne dafa bokk la gàncax. Ñax ci tooke lay dund moom ci boppam. Gàncax li koy rey mooy tooke. Moo tax gàncax goo bay wàcc kook ñax mi, maanaam baatu booy lay tudd, booy. Booy nag mooy tekki ne gàncax munta man ñax mukk ci àdduna ba not ko, waaye fu ñu nekk ñoom ñaar ñax mooy not gàncax, ndax dooley tooke ji ci nekk la gàncax munta attan. Kon njëlbeenu wopp dëgg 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 ci gàncax mooy am ñax. Moo tax ñu wax ñu tuddee tur wi bay kat bi ngir lan mbay yam mi Ak bay gi muy bay, bay mooy liy tàqale diggante ñax ak gàncax, ba ñax jóge fa, gàncax des fa, mu mën a dund ak dundam ci noflaay. Kon loolu mooy kii.
Ndax it mbayum dër mag ñi doon nañ ko def, day mel ne léegi da ngay seetlu ne boo jiwoon kaani wala yu mel noonu, di nga gis ne ma ay gunóor dina ñëw ba di ko bënn. Waaw, ba di ko yàq, nga xam ne yow boo doon witt li nga waroon a am doo ko am, mbaa yu bëri di nëb. Mu mel ne nag bu fekkee ci mbay mi nga xam ne moom la ñuy wax mbay mu moderne, ñoom dañuy jëfandikoo ma ay xeeti maam tooke yoo xam ne nii, waaw, lu mel ne ndox lay doon, dañ koy wis ci ñu waa gàncax gi ngir rey gunóor yooyu. Ndax tamit ci jamonoy waa maam yi nga xam ne, waaw, ma li ñuy wax modernité amul woon, ndax ñoom buñ daan bay ba lu mel noonu gaar leen, waaw, daanañ am, waaw, ay saafara daal.
Jumtukaay yuñ koy aaree.
Waaw kay, waaw, jumtukaay yuñ ko aaree.
Waaw, bu ñu waxee baatub dër rek, day tekki ne mbay mi amoon na, ndax ab dër day tekki toolub gannaaw kër boo xam ne duñu ko def toolub taxawaay ci di ko bay ca àll ba ne dugub ak gerte, waaye toolub tegandaay lay doon boo xam ne ni dañ koy def ci gannaaw kër gi, mu tudd ab dër. Su ko defee mu am buntu poot. Buntu poot mooy buntu kër bi nga xam ne mooy ubbiku jàkkaarloog mbedd mi mbaa pénc mi, nga koy duggee ci kër gi di dugg ci biir néeg yi. Day am buntu poot boo xam ne ca ginnaaw lay ne. Foofa nag la ñuy jaar ngir jàll àgg ca toolub dër ba. Kon baatub dër bi muy am mooy tekki ne mbay mii ñuy bay di mbayum noor, lu fi yàgg la, lu fi juutu la, te lu saxoon la it. Mag ñi daanañu bay, bu ñu jëlee dugub ca àll ba andi ko, jëli gerte ca àll ba andi ko, jumtukaay yiñ koy booleel ngir togg ko lépp mi ngi bàyyi ko ci wanag woowu di dër bi. Léegi nag dañuy xool ba xam xeeti gàncax yi dafa am lu ñuy wax kaani, am lu ñuy wax tamaat, am lu ñuy wax jaxatu, am lu ñuy wax batanse, am lu ñuy wax kànja. Ci kaani yi it mu am ay xeeti kaani yu wuute. Lu ci nekk it dafa am fu ñu ko gën a soxlaa. Waaye bokk na ci mbayum dër, ñoom niñ ko daan bayee, li ci ëpp ci jànj lañ ko daan def. Ndox mi ko daan tooyal it dafa am ndox mu ci gën a gaaw di ko dundal, ba noppi daan ko aar ci lépp lu xeetoog tooke yooyu ak wopp yi, muy ndoxum seyaan. Ndoxum seyaan bëtam dafa bokkut ak ndox yu bari. Bu demee dëgg-dëgg ci mbayum dër, la ca seyaan man, maanaam ndox mii ñuy génne mënu ko, ndax napp bi muy bàyyikoo ci profondeur, ndox moomee dafa bokkut ak bëtub seyaan. Ndax ndox mu la gën a tond ci kaw moo lay gën a lewet, moo lay gën a neex, te moo lay gën a mën a jariñ gàncax. Daanañ ko liggéey it ci melo woo xam ne bu fekkee ne xool nañu surface su jànj bi wala suuf su dëgër si, dañuy xam ne diggante bi war naa mën a jël nangami toobo. Toobo yi it dañ ko daan gas ba mu am profondeur lu gàtt-gàtt 15 centimètres, ñu jiital ci tooke mooy fumier ba mu toll ci 7 centimètres, ñu tegaat ci suuf ba noppi samp bant ci digg bi. Bu ko defee ñu saaw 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 da du ñu jël rek jiw wi ji ko fa, dañ koy saaw. Saaw mooy pépinière. Buñ ko saawee, saaw bi it li tax muy gën a gaaw a génn mucc ci wopp yi mooy buñ ko saawee dañuy jël am ñax mbopp lal ko ci. Buy bënn di génn du sax ci jàkkaarloog jant bi ak ngelaw li, waaye mbopp mi moo koy ub. Loola nag jërta yéemu. Fi mu toll nii boo jëloon ginaar goo xamante ne nii niñ ko xeet bi ñu ko génne léegi muy pondeuse yi, bu ñuy nen seen nen yooyu dafa am fu ñu leen dugal, mu am température bu ñuy soxla ak tàngaay ngir xam ne ci la ñuy mën a génne ngir mën a nen, waaye ci la ñuy mën a toje, ndax machine yi koy toj ci tàngaay lañ ko toje. Loolu day génn ne boo jëlee aw jiwu tamaate wala kaani dem saaw ko fee ba noppi tooyal ko, da ngay jël am ñax lal ko, ndax nëpp googu nëpp gi da koy dimbali. Su ko defee bu jañoo ba génn nag ba nga xam ne ni àgg na ci guddaayu 3 ba 4 centimètres, da nga koy buddi foofee dikk nag dikk samp ko fii nga waajaloon ci kàmb yi. Bu ko defee boo koy roose it lu ci nekk da ngay dikk ba tiim ko fa mu ne nga sotti ko ndox jox ko la mu soxla. Loolu da ngay gis ne kon ci la modernisation goutte à goutte génn. Mag ñi ba ñuy liggéey dër, liggéey goutte à goutte ci mbayum noor booba lii amagul. Ndax bu fekkoon ne du woon loola kon da ngay jël ndox mi rek xëpp ko ci lépp masalo. Waaye goutte à goutte munta weesu tooba mu nekk nga tiim ko xam ne nangami pat la soxla nga jox ko ko, jox ko gee, bu ci nekk jël la mu war a jël te genn jot sa morom diggante yaari tooba yi ñax du fa sax ndax ndox du fa laal.
Su ko defee, fa nga ko yóbboon ca pépinière ba ak fii nga ko indi ci jànj bi ak diggante bi nga ko def, da koy gunge, ndax ña suuf si it day dimbali doom bi, ndax suuf su dëgër moo gën ci mbayum dër. Ndax kànja fi mu toll nii bu ñore woon ci suufus joor ak kànja gi ñore suufus xur ak suufus deg, soo leen téyee ñoom ñaar, boo jëlee sa ñaari baaraam yi, bu dëy bi ak sànnikaay bi, téye leen ñoom ñaar, boo bësee kànja bi, maanaam li koy tàcc gi ci poids bi, maanaam doole ji mi am ngir bës ko, da ngay xàmmee diggante yaari kànja yi kii fu mu ñore. Maanaam boo jàkkaarloo sax, ndax kànja gu bàyyi ko ci joor day xaw a xees, gu bàyyi ko ci suufus dër wala suufus deg wala suufus xur day xaw a ñuul. Te dijjaayu kànja bi nee ko bee di amee bii du ko mën a am. Boo leen dencoon ñoom ñaari ci 4 fan, 5 fan, kànja gi jógee ci joor gi mooy njëkk a màggat. Kon loolu dañ ciy daal di jànge ne soo bëggee faj, faaw nga xam gàncax gi ngay faj gu mu doon ak lu ko indil wopp ji ak ci san suuf lañ ko def. Su ko defee rek ci saa si da nga daal di xam wopp ji lu ko indil ak la ko mën a faj ci saa si. Bu fekkee ne gàncax gi dafa dem ba ci biir, ñu dellu ca gu jëkk ga, wala boog ci dër bi nga gis xob yi di commencé bënn, wala boo làmbee mu mel ne dafa am lu niin lu ci taq, des na ko wooyee nématode. Nématode xeetu gunóor la boo xam ne day jàpp tamaate, di jàpp batanse, di jàpp kànja, di jàpp jaxatu, di jàpp kani. La ci ëpp ñaare bu dikkee ak ndàbb lay doon, da koy ndàbb liy bàyyi ko ci gunóor bi, bu ko nee da koy ndàbb. Ndàbb gi la ci ëpp mooy day téye reen bi, téye tiis bi, yóbbu ko ca suuf, la mu mënoon a dund dutu ko dund. Lu mu waroon a seq ci 2 fan mën naa toog 10 fan du ko jañu. Su ko defee it bu jaaree ci biir ndox mi day àgg ci xob yi, da koy bënn. Te xob yooyu, ceqi xob yi ak yaatuwaay gi ak dëll gi dafay am ker gu muy jox gàncax gi, da koy dimbali. Ndax lu la gën a fatt ki ay xob ak i wànqaasam, buy amee doom, doom yi mooy gën a aru. Lu la gën ne fàng ci ruus, amul ay xob, ne dàng ci naaj wi, ay doom ñoo lay gën a woyof. Loolu moom yomb naa xam. Su ko defee nag nématode boobu day bënn xob yi ba noppi niinal tiis bi, ba noppi jàpp doom yi di ko def ay bën bën. Moo tax loolu ñoom bu masaa am ñaar li ci ëpp dañuy gas ci suuf ba jot reen bi bu baax a baax, dindi yi ci kaw, dem wut suuf su baax soxna suuf su wow lay doon, ñu sotti ko ci ba noppi tooyal ko ak ndox ba mu tooy, nga xam ne ni reen yi day muuciwaat dundaat seneen suuf su bokkut ak si mu njëkkoon am. Su ko defee it dañuy xool li dànd dër bi, ñu fexe ba yangas ko. Yangas ko. Yangas mooy xeetu sàkket wax ne da ngay jël benn bant rek def ay xeer laat ko ci digg bi, jël jëmbu taf ko ci, rab ko noonu, wala ñu dóor dóor ko. Dóor dóor da ngay dem ci àll ba wut banti ngeer wala sexaw, dikk di ko ràbb, di ko wëlbati kem niñ ko defee ay saq. Su ko defee ngelawu tàngaay loolu daan jóge di ko ëpp di ko indi gunóor yi. Su ko defee bu boobaa day aaru, maanaam la koy yàq dutu dugg, ba noppi nga wét ci biir di ko defar. Kon loolu daanañ ko faje noonu. Waaw, maanaam aar li nga xam ne moo daan sànni ko ci ngelaw di indi gunóor yi ba du egsi, nga fekk nag li jot a dugg moom nga rey ko foofa. Waaw, daanañ ko faje ci ñaar yooyu, waaw, ñaar yooyu.
Waaw, xam naa moom waa li mbay lépp xajul ci moom jataay bi. Waaw, mel ne waaw am na solo lool, indi nga ci waaw ay leeral yu am solo ak njàngale mu am solo. Waaw, xam naa damay waaw ma samp benn laaj boo xam ni sax dama koy maam laale rek. Waaw, bu ko defee nga boole ko boo ko tontoo. Waaw, léegi mën a ma am tàggoo waale mu mel ne maam waxtu wi dafa xocc. Waaw, ba tey lu jëm rek ci wàllu denc. Waaw, denc bu yàgg ginnaaw bañ bayee ba noppi, lu mel ne dugub, lu mel ne ceeb ak waaw, lu mel ne sëb. Waaw, mel ne lu naqaree ma denc la ngir gunóor yi. Waaw, soo bayee ba yóbbu ca kër ga, waaw, ma amaana 2 weer, 3 weer, boo dikkee di nga fekk yëpp bënn ak xeet yu mel noonu. Waaw, foofu tamit nan la wolof yi doon def ngir suñ bayee ba noppi man koo denc lu yàgg te du yàqu? Beneen bi day jëm rek ci réew mi dañoo woote mbay ci jamono ji. Nga xam ne waaw dañoo am nguur gu bees ak yu mel noonu. Waaw, maam soññee bi ngay joxe ci mbay ak it maam ci làkk wolof.
Ni ko nguur gi waree joxe paal ngir maam fa mu bëgg a egg maam ci naataange léegi man faa egg. Waaw, bu ko defee boo ma dontoloo rek mën ngaa tàggoowaale.
Baana kon ñu tënk ko ci lu gaaw rek. Dafa am lépp luy gàncax su àggee ci matuk ñor ba ñu góob ko bu dee dugub, ba ñu deq ko bu dee gerte, ba ñu watt ko bu dee ñebbe, ba ñu góob ko bu dee ceeb, moo xam bësi la, moo xam tiñ la, moo xam ba ñu foq ko bu dee mboq, moo xam mbooleem xeeti gàncax yi jóge ci àll bi yëpp, lu ci nekk dafa am lu gën a gaaw ci gunge ko ci denc, donte du moom dong nag, mooy lu ci nekk la mu ci saanoo bokk na ci la ko mën a dimbali ngiruk denc. Ndax gàncax gu ci nekk rek saa bu jógee ci la mu cosaanoo, maanaam la ca wàll si mooy la koy indi ak yàq, waaye la mu cosaanoo mooy la koy dimbali ci ak denc. Bu ñu indee dugub, dugub boo ko góobee andi ko ci kër gi ngir bëgg koo defub jaag, ndax booy góob dafa am xeeti ngóob, moo xam li nga xapp tëral ko fekk ko ci suuf ngir góob ko ba noppi ci sëgg, waaye da nga fay bàyyi gi tax ga ak tànd ga mu tëdd fa. Mu am loo xam ne ni da nga koy maap mu tëdd ngir yombalu ngóob booy sëgg, waaye nag bu boobaa tànd ga dajjikuwul, ma nga fa des. Mu am lu ñuy wax ruguj, mooy da nga koy fekk fa mu taxaw nga sëngéemal ko, sëngéemal ko. Mooy mu sëgg nga góob ko ci taxaw, waaye su boobaa it guddaayu gi tax ga nga amoon doo ko am. Kon mu am ñett yooyu. Bu fekkee da nga ko indi ngir garder, ngir denc ko, li ci gën a gaaw ngir aar ko, boo fekkee da nga faa bëgg a yàgg ci ab jaag, mooy nga lale ko dugub. Ndax lu ci nekk rek la ko jur, la koy yàq du ca bàyyi ko. Doom joo gis rek la koy yàq ci ki yéene du bàyyi ko ca ko la ko jur. Waaye la ko wàlli rek ak li ci ëpp ak yàqam ci lay bàyyi ko. Lu ko defee nag da ngay jël ndeyam, mooy tand gi. Tand gi nga xam ne moo taxawoon ba jur gub wi, ñu dagg ko, da ngay dajji tand googu. Dikk lal ko ci leer gi, def ko ak leer, ak leer. Ak leer mooy lu ñu lal ba noppi def ko mu dem. Mu doon lal gu fatt ci leram. Nga xam ne boo jëloon sa loxo teg ko ngir bës, balaa ngaa àgg ca suuf sa dana sori. Su ko defee nag, bu boobaa daanañ jël dóomub taal. Dóomub taal, maanaam wis ko ci leer gi ba mu àgg. Su ko defee nag, nga jël dugub ji teg ko. Boo koy tegit, da ngay fexe ba bu cat yi féete biti. Ndax cat yi bu féetee biti, maanaam ngir lu ca dugg day gaaw. Da ngay fexe ba bopp yi féete woo wet yi. Su ko defee yaari bopp yi bu ñu roofaloo, maanaam cat yi day de ci digg bi, mu am ak mbutiit, ak mbutiit. Mbutiit googu boo koy jaag ngir mu bañ a sóonu, maanaam mu nekk ci lu équilibre loo xam ne maanaam du def ab xóot-xóot, da ngay wut ak leer leraat ko ci mbutit gi ngir bu ñaari cat yi jàkkaarloo, bopp yi nekk ne day tegu jekk. Maanaam ki ko mën dëgg bu ko defee, boo dikkee jàkkaarloo moom waxtu tàkkusaan, ñu def ko ci buntu kër gi, nga di ko xool, xam ne sag dund yow ne ci loxol suñu borom, mi ngi ko aj ci dund bii nga jàkkaarlool. Tàkkusaan jot, marax gi di maase, nga jàkkaarloog jaag bi, maanaam doo bëgg dugg ci kër gi. Li ngay bëgg mooy jël sa basang lal ko rek jàkkaarloog dugub ji. Ndax jekk gu muy jekk ak riimu gu bopp yi di riimoo, boo demee ca côté wet ga it mooy riimu. Su ko defee diggante guddaayu leer bi, boo xamee ñaata ñay la, da ngay xam ñaata sabaara fi ne. Da ngay dem ba xam ne boo ko bojjee lii nangami ton lay doon. Bu ko defee nga jël mbutit gi teg ko ci. Soo noppee nag, ni nga defe woon ak leer ci tandi dugub gi, da nga koy jëlaat gàccaat ko ci kaw nga ngir muure ko ci kaw. Su ko defee da nga dem ci àll ba gas, dagg ay taxas, taxas yooyu si déem, yooyu si déem moo ci gën a gaaw, nga dikk tàppe ko ci, tàppaase ko ci wet yi, mu aar ko ci mbaam yi nga xamante ni duñ ko mën a bëtt jàll. Waaye xobi déem ak i bantam dafa am tooke ju ci ne yoo xam ne bu ci nekk li ñuy wax wanq du gaaw a dugg ci biir dugub ji ba di ko yàq. Kon loolu rek bokk na ci kaaraangey dugub. Buñ dikkee ci gerte, gerte bokk na ci li ko gën a mën a téye mooy def comme leeñ. Gerte moom fa mu juddoo ca suuf sa, suuf sax ko gën a mën a téye. Mooy da nga koy gasal am leeñ. Leeñ mu xóot. Boo noppee nga sutti ci gerte gi ba noppi, jël lu mel ne xobi ngeer teg ko ci suul ko. Fa nga ko bàyyi ci àll ba mën na faa def 6 weer, boo dikkee boo ko suulaatee na meloon lay mel. Dara du ci, lu ci nekk rek, dund naa ñu def ko sama kanam. Maanaam leeñ mi da ngay jël bant teg ko ci digg bi, rëdd, di ree ko aw ñaay muy mètre, nga teg ca bant tourné ko mu wër comme ni ñuy duppee ab teen. Léegi soo amee wenn ñay Ba noppi teg ko ci digg bi, mu wëndeelu def cercle ba dikkaat taxaw, nga gas ko profondeur 1 mètre. Su boobaa di nga ci mën a dugal une tonne gerte. Su ko defee nga jël xobi ngeer teg ko ci kaw nag, ba noppi suul ko, wàcc ko fa dem. Ba jamono di am kaaraange, nga xam ne ak njub daa amoon, nit ñi du dund seen i jikko ak seen deret ak seen jom ak seen ngor daana fa nekk ba noor ca kenn du ko laal, boo dee fekk fa mu leen meloon. Kon loolu it bokk na ci li dimbali gerte ci kaaraange, waaw, kaaraange.
Waaw, moom de am na solo lool. Xam naa nga waaw soññee rek ci wolof.
Waaw, bu fekkee ne dañoo xool am réew mu nekk munta ñàkk am njiit, ndax Yàlla ci boppam moo dogal ci àdduna lu ci nekk dafa war a am njiit, ndax jiitu ci mbir mooy tax lootaabe mën a am. Am réew bu amul woon njiit du am lootaabe wu. Réew mu nekkit nag suñ borom da koo sàkkalum koomum boppam moo xam ne da ciy duju ba noppi, téye ko ba mu dëgër, waajal ko ba mu jekk, leneen lu muy jëggaan nag indi ko, ndax jëggi moom mënta ñàkk. Ndax àdduna dafa dem ba gëndaloo, xam-xam yi gëndaloo, xeeti njëriñ yi gëndaloo, lu ci nekk jëggaani munta ñàkk. Waaye boo munta ñàkk jëggaani it, da ngay fexe ba waajal sa njëriñul bopp, sa koomum bopp, sa moomeelu bopp, defar ko ba mu njëkk, la nga ca mën lépp nga def ko. Bu demee nag ba àgg na ci xam-xam ak sa man-man àggagul, nga mën caa génne lu la doy sëkk. Su boobaa nag looy jéggi doog koo jéggi indi ko, mu doon ak ndolleen. Sénégal nag dafa am lu ñuy wax bay ak lu ñuy wax sàmm ak lu ñuy wax napp. Bu ñu boolee yaar yi, mbay daf leen a féete kaw, ndax ak napp kese kenn mënu koo dunde, ndax Sénégal àggagul ci kàttanuk koo dem këram muy lekk rek aw jën. Ndax bu ñu indee ceeb bi ñuy teg bëccëg ak cere ji ñuy teg guddi, lañ cay wut dong ci yett jën di ko teg ci digg ceeb bi, maanaam Sénégal amagul matuwaayu kër gu nekk mu jox la jën ya mu soxla. Da nga kat yi waa bu fekkoon ne ndab loolee la cay ceeb nekku ca, jën dong la ñuy xaar. Xam nga ne kon du mën a ne. Kon na ngay tekki ne kon géej gi saytu gañ ko war a saytu ci kattan ak pexe, du caagee ni géej gi dafa amul jën, waaye wàcca yañ ko war a waajal ci kattan ak ci pexe ak man-man ba ñu war a teg, ba nga xam ne képp koo xam ne ab doxandéem nga ca mënoo ñàkk dugg ci géej gi, maanaam dafa war a am jaar-jaar yu ñu war a jaarale jëflante ko ak yow. Ndax nit du jël am koomam ak kattanam, maanaam jaarale ko ci Mali furo, ba bu ëllëgee bu ko soxlaa ne tocc toog di xool di ko sakki pexe. Loolu jaaduwul. Buñ dikkee ci wàllu càmm gi, amul genn kër goo xam ne Sénégal mën ngaa taxaw garanti ne bis bu ne aw yàpp lay lekk. Ndéem kenn munta saxal aw yàpp bis bu ne ci kër, kenn munta saxal aw jën bis bu ne ci kër. Jën day joox leele rek, yàpp di joox leele rek. Li nga xam ne daa war a sax mooy mbay mi. Kon loolu dong leer na ci nañu ci ne xam-xam wane na ne Sénégal bu amee yett yi mbay daa féete kaw. Ñu ne kon faw ñu wut ak lootaabe ak wàccaay goo xam ne nii njiitul réew mi da koy dimbalee wàllu mbay ci ay baykatam, ba nga xam ne maanaam bu ñu munta ñàkk jëgg it ci li nga xam ne ni moom la ñuy soxla di ko jëfandikoo, maanaam ak ndolleen lay doon, waaye bu doon 10 danañ mën a am lu gàtt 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 75 ba 80% loo xam ne ñun ñoo koy bayal suñu bopp, te lu mën a nekk la. Ndax am nañu suuf si, am nañu ndox mi ci pexe yu ko dolli, am nañu ndoxum cosaan moom judduwaale, am nañu naaj wi, waaye it am nañu ndaw yi. Ay wagg dañ koy gunge. Doomu adama kenn ku bañ njariñ amul ci àdduna. Li fi nekk sax mooy koo gis ci àdduna njariñ lay wër. Léegi nag nooy mën a def ba jariñoo ko ci njariñ loo xam ne narees ak jàmm dana ci mujj moo jafe. Waaye faw ñu gunge ndaw ñi balaa seen a xel yàqu, seeni wagg woyof, seeni xol dàcc. Ndax ñett yooyu kat aw askan bu ca xasee àgg day tekk na mooy réew mu nërmeelu. Am réew bu ñu demee ba ndaw ña àgg ci dàcc, seeni wagg nogom, seeni xel lëndëm, seeni xol jotatul ne danañ jëriñu, su boobaa la fa sës rek mooy lu nekk seen xel ñu def ko. Kon nag li ñu am ci mënuñu koo ñàkk, nañu dimbali. Ndimbali gi du xaar ba nawet rek nga yëkkati ay kilo yi gerte, kilo yu jox, loolu du ndimbal booy dimbalee baykat. Faw ñu jël ay jëwriñ yoo xam ne dañuy xam dëgg-dëgg mbay. Nit boo koy dénk da nga koy dénk lu mu xam. Mbay kenn du ko jàng rek ci këyit man ko.
Da nga koy jàng ci këyit, jàng ko ci juddu, jàng ko ci jëf ba noppi di dunde mbay. Waaye koo xamante ne ni yow bu dee yow maanaam la ngay lekk ba ba ngay faatu yàgg sa njaboot, lenn lu jóge ci àll du ci am. Ministre de l'agriculture boo xam ne amul tool, amul ab tool, maanaam boo ko laajoon tey fukkee tey gi nii, maanaam musta bay 5 kilo kemb. Te li doon yoon mooy bépp ministère boo xam dañ koy jox ministre boo xam dafa yor wàllu agricole, dafa war a doon koy dem tool, xam li ci mbay, xam li ci dékku naaj wi, xam li ci mbay ni muy développé ak ni muy dem ba ñor, ak kattan gi ak coono bi muy àndal ak njariñ li. Kooka boobaa jàng na ko ci xam-xam, jàng ko ci jëfe, jàng ko ci dund. Kooka ñamuy àndal di jonjoog ñoom ca loola, dana leen mën a yërëm, dana xam seen tolluwaay, dana xamit dëgg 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 bu leen bëgg a dimbali fa muy jaar. Waaye ku amul tool, xamoo lu ñuy bayee, xamoo lu ñu bayee, surface bi nga xam ne moo war a jël 100 kilos kemb, xamoo ci suuf si lu ko war a def. Kooku bu ñu la dénkee mbay it, la ci war a am du am. Kon faw ñu gunge nit ñi ci secteur yëpp, ndax génne alal di ko lebal nit baax na, waaye nit xam-xam nga koy jàngal. Bu xam-xam bi mokkee, nga gunge ko ci liggéey bi, la cay kattan ci wërsëg ci mënum nga doog ko ca dimbali. Bu ñu defoon loolu, nit ñi duñu dugg ci gaal gii di xaru yi, ndax amul kenn koo xam ne ni jëmmi Europe ji moo la neex, waaye teraanga ngay wut rek. Te it nag amee ko fii sam réew daa mel ne moo dàq. Kon nañu xool ñetti secteurs yooyu, nañu góorgóorlu aar géej gi. Li ñu ci Yàlla jox ci wërsëg noo ko moom. Réew mu ci nekk suñ borom jox na ko wërsëgam ak teraangam, lañu ca moom ñu aar ko ci, téye ko, waa réew mi gën cee bénéfice, gën cee jariñu. Buñ noppee, nañu xool suuf si, ñu gunge baykat yi. Modernisation mënut a ñàkk ci mbay, ñu wutal leen ay matériel agricole, ay tracteur, ba noppi it gën a dooleel mbayum noor mi, gën a samp ay forage ak i ndox. Faw ñu wut ay tooli état dafa war a am, ndax ci la baykat yi di mën a xemmeme. Région bu nekk lu gàtt gàtt gàtt, 16 région Sénégal yi, wu ci nekk war naa am ñetti tool ba juróomi tool état yu fa am, yoo xam ne moom mooy téye ña fa dekk. Tool ba it lu gàtt gàtt war naa mat 50 hectares. Bu ko defee ñu xëcc nit ñi di leen ci jàngal. Maanaam toolu état dafa war a am, toolu état dafa war a am. Ñu xam ne toolu gerte bi état ko moom, mboq mi état ko moom, ñebbe bi état ko moom, muy nangami hectare, ñu jël ñu mën a bay teg leen fa ba noppi di leen ci gunge. Lañ ca def ci ay frais, bu ñu noppee ñu génne ko defar ko ci toolu état bi, keesu état la cay génn ci bénéfice, ñu delloo ko baykat yi ba noppi xam-xam di bàyyi ko ci ñoom. Ku ci dem ba ñu yëg ne qualifié nga, toolu état boobu moo lay décentraliser ay biir, maanaam wutal la sa hectare bopp nga dem bay, ñu jëlaat ñeneen ñeneen formé leen. Maanaam modernisation mbay lu ci gën a gaaw loolu amul. Faaw ñu wut toolu état, état bi na wut ay tool yi boppam. Bu laajee sax prisonniers yi ñu gàddee Rëbës, ñu leen di accompagner ci ay oto, di leen garder, ñu ñëw di bay. Bu ñu bayee ba jant bi so, ñu dellu leen ñu ñibbi. Lu ca génn ci bénéfice, ñu defal leen ko seeni compte. Am na ñu ne ci kaso bi ñoo xamante ne nii la leen fa dugal kumpa la. Ñenn ñi la leen fa dugal mooy dañoo laal lu ñu war a laal ci ñàkk pexe. Bu ñu amoon pexe duñ fa dem. Mu wut si ay tool yi boppam. Région bu nekk mën na fa ut 100 hectares. 100 hectares bu ci ne lu gàtt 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 200 personnes mën nañ fa employé di fa liggéey, mu di leen di fay, ñu téye ko ci anam gu baax, lu mat sëkk di fa génne. Yàlla xam na ne li ma wax nii ma des na ko def. Su ko defee la fay génne du doon lu mat sëkk. Fi mu toll nii benn kilo ñebe day dem ba jël 1000 francs. Kon lu gën a seet ñebe amul. Bisaab bi dong rek paan bi day jël 10 000 francs. Mboolem li ñu sàggane woon ci amul woon solo, mag ñi daan ko bàyyi di ko gegenoo, tey ji alal ju bari lay jar. Benn toolu bisaab dong dong jaay ci 10 millions du dara. Toolu xaal ji man xaal jaay naa ko ba tey 2 millions, 3 millions, 2 millions, 3 millions ci ñaari weer. Mën naa ne lu ma am li ci ëpp ñaari ci mbay la bàyyi ko. Kon faw ñu delloo siwaat li ñu moom. Sunu borom du sàkk aw askan ba nag daal ko ci barab boo xam ne la koy jëriñ ñëwul foofa. Yàlla du def loolu. Nit ku baax sax boo jëlee sax njaboot yóbbu ko ci barab, doo fekk fu dara néew nga leen fi bay. Waxuma nag ko ne Yàlla. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax, delloo siwaat xel yi, te xam ne ñi fi nekkit nañ leen jàppale, ndax sunu borom ci boppam moom moo jël ak pal di njiit di ko jox ku ko soob. Nit dañoo jaar ci moom rek jaaruwaay muy sabab muy sànni kat. Kon suñ borom mooy jox njiit ku ko soob. Su ko defee nag ki nga xam ne dafa nekk sa kanam ngeen war a ànd liggéey, moom na xam ne fi mu ne tegu fi boppam. Na xam ne askan wi dong ko fi bàyyi. Na xam ne ndamam mi ngi ci fexe ba nit ñi jariñu. Ñi koy gunge it seen ndam mooy ñu jàppale ko bañ ko fakastal. Su ko defee lépp doon njariñ. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, mel ne am na solo lool, soññee am na solo lool.
Mel ne ba ci loolu ngay wax sax, xëy na dañ koo maam jëmmaalut, waaye amoon na yuñ tegoon lu mel ne Prodac. Dama ne xeetu maam tool la yoo xam ne nii waa nguur gi moo ko moomoon. Ba it yaakaar naa xel mën naa dalit, ndax dafa mel ne kii ñu dénk mbay mi moom mel ne jàmbaar la, am na lu mu ci xam. Waaw, ndax dëkk ba mu dëkk, waaw, def na fa kii bu mag boo xam ne nii, waaw, lu jëm ci wàllu, waaw, lu jëm ci wàllu bay, wàllu mel ne ay maam lu jum ak lu jëm ci yarum ginaar ak, waaw, yooyu yëpp daal mel ne ma ngi ci
góorgóorlu. A sant Yàlla, man xaw ma ci, waxuma ci woon loolu sax bi ma koy wax.
Waaw, ma ngi
damaa xam ne li may wax lu mën a nekk la, damaa xam ne lu mën a nekk rek.
Waaw, ma ngi ciy góorgóorlu di ci liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, kon nag noonu nga ko waxee rek, moom xëy na ñoom danañ ko dégg, waaye tamit danañ ci góorgóorlu. Mu mel ne noo ngi leen di santaat bu baax a baax, ndax dafa mel ne jot moom yombut. Kon loo ci jox nit rek, waaw, loola lu rëy la.
Alhamdulilah.
Waaw, di leen santaat bu baax, di leen ñaanal ak yàgg ak wér, waaye tamit ak i maam xéewal ak tamit xam-xam bu dooleeku.
Alhamdulilah.
Kon mbokk yi, mu mel ni fii la ñuy maam wàccee jataay bi. Waaw, di sant bu baax a baax sëñ Mbàkke Mbegere mi nga xam ne, waaw, moom moo tax, waaw, nu mën a yor, waaw, maam ngoliir yi di wax ba nit ñi di mën a seetaan. Waaye waa ci wàllu xalala gi di ñaan maam seen bii di Alxadimiya, waaw, mu màgg bu baax a baax a baax, waaw, ba yegg fu ne fu ne fu ne rek ci àdduna. Waaw, jërë ngeen jëf.
Ba ca des it mooy xëy na li ñu bëggoon a ñetti kàddu rek mooy ñu góorgóorlu baax it ca gën a jàppaat liggéey bi nu ne, rawatina ñi ma ko seqal ca bokk ko muy Alquran. Dafa bokk ci li koy dimbali mooy bay. Baatu mbay mi ñu waxtaanee dafa bokk ci kenu liy taawu liggéeyub Alquran ba ak ñoŋ man caa am. Alquran kenn du ko mënta fay, te jamono ji ñu nekk nii, maanaam ñi koy jàng ak ñi koy jàngulu amuñu yitte sax fay ko nag. Man xam naa ci dara, sama borom suturaal na ma ba musuma yittewoo benn dërëm buy bàyyeekoo ci waajuru dongo. Diirub 20 at yi may jàngale, amul kenn ku fi mës a ñëw fay fi benn dërëm. Ndax ba ma xoolee xool waajuru dongo yi fi leen Alxuraan toll, ñu ci ëpp te it amuñu pas-pasu jàpp ne dafa am lu leen war seen doom. Li ci ëpp ñaare ñi ci ëpp dañ jàpp ne warteef la ci sëñ daara bi muy jàngale, waaye du warteef ci waajur yi ngir mu morlu dara sëñ daara bi. Ca laa far man jël lépp, jël sama daara ji jébbal ko borom dëkk bi. Sàkku nag mu téyel ma ko, ndax li ko Alxuraan jaral. Ndax fii ñu toog di ko jàngale, moom yéene moo doonoon jëmmam ji toog fi rek di ko def, waaye dafa am yu mu toggoo yoo xam ne nii maanaam mun koo booleeg lépp ca loola mën naa taaw lii, ndax mën naa am ñu ko fa féetal. Kon ku fa nekk rek moo nga fa nekkal. Li lay dimbali ci saayir si nag mooy nga jëmut ay tool di bay, ndax barke dafa am ci mbay, day gunge as gor. Lépp looy def ci àdduna, soo ca boolee mbay, day tax loola gën a dëgër. Soo demoon ba nekk président de la République sax, wala nga nekk xalifa général, maanaam nga yor ay tool di bay, day jéem a taaral loola, da koy dimbale. Bay lu mu fekk yóbbu ko. Suuf du fen, loo ca def mu delloo la ko. Loo ca def nag laa wax de, loo ca def dana la ko delloo. Dafa aju nag ci defin wi. Da nga cay def jiwu bu baax, defe ko ci dig bu baax, ba noppi di gunge suuf si, ba noppi say wagg nekk ca, bu boobaa loo ca génne muy njariñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ngeen déglu wan tey jii nu laa biire gaayu baax yinaa ay walaf baaxul te rëy day sewal gu baax. Ngeen déglu wan tey jii nu laa biire gaayu baax yinaa ay walaf baaxul te rëy day sewal gu baax.